Xawma kañ la daan jëriñ, ay jikkoom kañ la daan jëriñ, waaye tey la gën a jëriñ, ndax tey la àdduna bi gën a wëlbatiku. Waaw, tey la crise yi gën a bare, tabarkalla. Kon nag jikkoom rekk moo fi des pour sauver ñépp. Ah, mu mel na waajal gan dana tax ñu xam gan gi kan la. Waajal gan dana tax ñu xam gan gi kan la. Ndax tabarkalla, tabarkalla, Yàlla ba mu dalee bind kenn xamul kañ la. Wante dafa mel na pour noppal nu moo tax 6000 at yi paase ak li ci tegu mu faf nu ko jox rekk, ndax li ci des nag kenn xamul kañ la woon. Waaw, li ci des kenn xamul kañ la woon. Ba Yàlla dalee bind ak léegi kenn xamul kañ la woon. Waaye pour yërëm nu moo tax rekk mu woyofal ko ba ci 6000 at yi ak lu topp. Am nag ku moo waajal, ndax léeg-léeg nga dégg ku ni dama bëgg tukki waaye agence sangam moo ma gënal agence sangam. Waaye itam Yàlla bi mu nammee yonent bi ñëw ci fii ñuy tudde suuf, maanaa ci kawkab lañu nekk, ñii di ko tudde al kawkabul azraq, ndax xaritoo gi géej gi xaritoo ak jant bi, biir xaritoo ga ak jàppante ga, melo ya cay génne mel na ni ku leen boole dana nekk lu bleu, lu taaral kawkab bi nu nekk. Moo tax ñu di ko wax al kawkabul azraq. Ñi ci des tudde ko al kawkabul axdar, ndax gàncax gi tabarkalla tabarkalla ak garab yi tabarkalla tabarkalla. Ñi ci des tudde ko al kawkabul mutamarrid, ndax anaasir yi, ngelaw, ndox, safara, suuf. Waaw. Waaw. Su ko defee yi daje ci kaw suuf wone na li fi nara ñëw lan la. Alkawkabul azraq, alkawkabul axdar, Alkawkabul mutamarrid, ndax anaasir yi. Wa saxir lana kulla shay. Yaa man bi yadihi malakutu kulli shay. Waaw. Su ko defee Yàlla ak yonent bi, sama doom université sàngam laa ko yóbbu. Yàlla ni ki ma gënal ci nit ñi ci kawkab sàngam laa koy yóbbu. Waaw. Te kawkab bi yi fi daje wone na ki fi nar a ñëw kan la. Te mooy nit. Nit rëy na ci Yàlla, nit ki jub rëy na ci Yàlla, nit ki dëng rëy na ci Yàlla. Moo tax bi muy laata tànn ci Alquran, mu tudd li muy tudd ci nit ba noppi. Ndax su tëbee tëb tànn, àdduna tukki. Su tëbee tëb rejeté, àdduna tukki. Bu ko defee mu tudd nit rekk, tànnul, rejeté wul. Waaw. Bi mu waxee yonent bi iqra bismi rabbik, daf ko ni alladi xalaq, xalaqal insaan. Waxu ko xalaqal rasul, waxu ko xalaqal nabi, waxu ko xalaqal malik, waxu ko xalaqal gani, waxu ko xalaqal faqir, xalaqal insaan la wax. Wattiini wa zaytuuni wa tuuri sinin wa hada albaladi al amin laqad xalaqna al insaan la wax. Waaw. Tuddul kenn. Falyandur al insaanu mimma xuliq. Tuddul kenn. Falyandur al insaanu ila taami. Tuddul kenn. Dem na ci ba ci qutila al insaan ma akfara. Yépp nit, nit rekk lay wax, nit rekk lay wax, nit rekk lay wax. Maa bind nit, maa ko bind ci ndox mu doyadi. Na nit seet boppam ci lan laa ko bind, ndox bu doyadi laa ko binde ba mu nekk li mu doon. Waaw. Wax ni nit buñ ko tegalee añ, na seet añ bi lu ne fa mu jóge. Na seet jën bi ban géej la jóge. Na seet naaja bi ban tool la jóge. Na seet kànja bi ban suuf la jóge. Benn bu ci ne dajaleel ma savant yi ci kaw suuf yépp, ñu bindal ma ci benn, duñ ko man. Waaw. Yow ñu indil la rekk nga raxasu lekk, defe ni dara xewul. Waaw. Te fekk na bi muy laata ñëw Yàlla daj na lu ne. Inna sababna almaa sabban, thumma shaqaqna al arda shaqa. Fi ndox jóge ba ba muy ñëw di tooyal suuf, Yàlla rekk ko xam. Yàlla mi xar suuf génne ci pepp. Yow ñu defal la ci añ rekk, nga defee ni dara xewul, fekk bi muy laata noppi lépp xewul. Waaw. Lu mat a bàyyi xel la. Waaw. Ndax itam Nekkunu fi pour faw, dañu fi nekk pour jàng. Te itam source bi lu dog sunu digganteeg moom musiba la. Te nag yi ko mën a dog dafa bare. Juddu dana ko dog, may doomu dammel dana tax nga dog source bi. May commandant cercle fonction la, mën na tax nga dog sa digganteeg source bi. May traitant bi mën na tax nga dog sa digganteeg source bi. Te bu sa diggante ak source bi dogee, dootuñu la jàppee doomu aadama. Source bi Yàlla, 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 Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad, Muhammad, alquranul karim. Lu ko dog di musiba.